Ci bésu dimanche 28 décembre 2025, dellu soit ak yéen ci seen grande émission comme chaque dimanche, ñu koy duppee Bonsoir Sénégal, ngir ànd ak yéen ci ay taxaw seetlu ak ay jàngat ci tolluwaay réew mi. Duma ci wéet comme chaque dimanche, soxna Lalla mi ngi fi ak ñun. Laataamee ñëw ci chroniqueurs yi, di ñëw ci yéen ñii nga xamante nii waxtu wi bu teroo ngeen bàyyi lépp li ngeen def dina teewlu. Ma nuyu ko, Lalla Rasoul, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay.
Waaw yaa Moussa, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ne toujours dañuy am un réel plaisir di ñëwaat ci seen nouveau numéro, mu nekk rendez-vous bu mag a mag fii ci Sénégal 7. Di nuyu communauté bi yëpp, grand Abbas di ko ziar bu baax a baax, moom ak grand Lay, seen hôtesse yi rafet na, macha Allah. Tey moom kii daa Sonko, kii Joomaay, waaw loolu macha Allah. Di nuyu jëwriñ Baye Fall, macha Allah, njaxas bi yaa Moussa moom tey trois pièces la def, moom dafa dellu gànnaar, di ko ziar bu baax a baax. Di nuyu internautes yi ñuy suivre yëpp. Di wax ñu fas yéene faram fàcce actualité bi rek comme niñ ko daan defee tous les dimanches, yaa Moussa.
Macha Allah, jërëjëfati soxna Lalla. Di nuyu kilifa diine yi ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Jëwriñ Ndiassé, comme chaque dimanche dikkaat nañu pour tëj semaine bi ci Bonsoir Sénégal, di la dalal, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Cheikh Moussa, ñëw lay nuyu di la siyaar, di nuyu Soxna Lalla, di ko siyaar, di ko bëggee bu wér a wér, di nuyu grand Abbas Baye Mbow.
Jërëjëf yow.
Di leen siyaar bu wér a wér. Di nuyu
Mais njaxas bi moom dafa ala daw na.
Ah, macha Allah. Jërëjëf.
Mauritanie de. Jaajëf.
Jërëjëf, di nuyu internetu Sénégal 7 yëpp, ah, national ak diaspora bi yëpp. Ñu ngi leen di bëgg bu wér a wér.
Ah, di la delloo bëggee, sëñ Abbas. Macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Mbégte lay doon si ñun saa su ne di sekk ak yow jotaay waxtaan wi di Bonsoir.
Mbégte mi c'est partagé ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre d'ici ak au-delà, ci diaspora sénégalaise bi. Attraction bi nekk Maroc. Attraction boobule nag ci la ñuy jaar ziar képp kuy sénégalaise, rawatina sénégalais yi nga xam ne tolluwaayu réew mi, waxtaanu réew mi, askan bi, li leen ñeel moo leen saf te mu wér peng. Ñuy lay ziar di la jox sa wàccuwaay, di laajte nag ku la habillé tey. Da ngay faral di nëbb say paxum jinax, waaye ñun dinañu dem ci jëwrin mu solal ñu. Bu boobaa di nga xam ni que ni du yow rek yaa am ay pax.
Waaw.
Grand laay yi ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam.
Macha Allah.
Di ko beral nuyoo, di ko beral cant, ndax lu ko zalika jëwrin jaase. Soxna Lalla moom dafa ubbeek ay xeer, ma di la ko delloo ay kaba. Lalla, ah, gaa yëpp a ngi lay xaar Maroc, demoo, dégg naa sa passé du fa réer. Laay nañ ko ketal comme moom paasam du fa réer. Ñëpp a ngi koy wonaan ko Lalla foo nekk, Lalla demuloo.
Man li ma si jaaxal mooy.
Gaañi ba ne bu la dara jaaxal, gaañi dimbali leen, am na Wave, am na Orange Money, dimbali leen ko rek ndax mu dem. Fu ñu toll nii mi ngi sol tenue bi, moom lay yendoo matin, midi, soir, mel na comprimé. Summi ko comme demuloo, ñu toog ràcc fii, waa supporter fii, allez les lions, foo toog rek mun nga ko def. Yaa bu sax delloo daal kaddu gi, di am mbégte.
Waaw.
Di beral ñaan cuun. Cuun sunu nit la, sunu xarit la.
Ndeysaan.
Tey sunu borom dafa def mu dugg ci cour des grands. Di koy ñaanal sëy bi, yàlla na ko yàlla barkeel.
Allahumma amiin.
Donc la ca des, suñu borom defal leen njabootu l'islam, ubbil leen buntu xewal, yàlla bu mu rafle ci dépense.
Tabarakallah.
Bu mu tumuranke yi tamit ci yorin soxna si.
Macha Allah.
Yàlla leen yàlla jubale ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, macha Allah. Dinaa ñëw ci moom cuun ngir dégtal ko sunu cant ak sunu vœu ci li nga xamante ni xibaar gu neex la dal ci kawam. Waaye niki noonu grand laay moom danoo bokk fu ñuy naane. Sëriñ Baara, ñu ngi lay nuyu, Baara first class, di la jox sa wàccuwaay. Voilà kilifa gi.
Baara, jox naa la carton rouge.
Waaw, ba tey dinañ ci ñëw.
Waaw, ñu ngi koy ñu ngi lay ñu ngi sargal nan la ñu ngi sargal.
Waaw.
Ah, Cuun, ah, ñu ngi koy ñaanal tawfiix ak taysiir.
Amiin yaa rabbi.
Lu mu dugg yàlla na yàlla yombalal lépp. Ñu ngi lay nuyu yaa Moussa, nuyu bu baax soxna Lalla. Lalla Rasoul. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu bu baax jawrin, nuyu bu baax mon très cher frère Abbas.
Grand bi jaar nañu wér.
Aboul Abbas, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Jaajëf.
Nuyu bu baax ñuy suivre yëpp. Maa ngi nuyu Baara Bey.
Baara Bey, ñu ngi koy nuyu bu baax. Jamono ji sax yaa Moussa fa mu ne béréb bu sell la fii si Sénégal. Mu war fa daje ak axlu mbaween bi yëpp, maanaam suñu mbokk yëpp, macha Allah, foofu ca Kokki. Kon mbokk, ñu ngi leen di fay siyaar bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bu nangu Yàlla, Yàlla ful mu daj kër mboolem jullit si kaw suuf.
Pape Demba Thioune, juriste, voilà, ci turu plateau bi, ci turu kër gi, ndax it collaborateur kër gi la. Saa su ne day bàyyi lépp li muy def di ñëw dina wuyu, ñuy ànd ak moom di décrypter actualité bi. Kon bu Yàlla dogalee tey bésam gi nga xamante ne moom mooy 28 décembre, mais waaye dëppoo nag ak bésu Serigne Saliou Mbacke, nekkoon juróomeelu xalifa yoonu murit gi, radiyallahu anhu. Kon Thioune, yal na Yàlla barkeel. Waaw, Serigne Saliou defe naa bés bii la fi jóge woon. Voilà, donc tey nag ngay jël soxna, yal na Yàlla barkeel, defal la jàmm, defal ko soxna si. Daanaka Abbas wax na lépp. Kon yal na Yàlla barkeel Thioune ci turu Sénégal 7 gi yëpp. Alors jëwriñ Ndiassé, defe naa jotoon nga jaar ci siège gu bees ga ca VDN bi.
Non, alhamdulilah, jaarul moom.
Yëg nga li xew?
Yëg naa ko de, yëg naa ko ci réseau.
Bi nga ko yëgee, ngir ñu ubbee ko waxtaan, ndax jotuñu woon toog waxtaan ba ñu am sa njàngat ci siège googu créé polémique. Yow noo ko jàngate siège bi?
Bon, gàcce la ci Sénégal, gàcce la, c'est nul quoi, en quelque sorte, parce que war nañu dépasser siège boo xamante ni dañuy jël ay photo di ko teg ci bunt bi quoi, tu vois. C'est dafa mel ni ñoo xaw a dellu ginnaaw ci li taxaw ñu taxaw ñu jóg quoi. Li nekkul woon suñu objectif quoi, tu vois. Nekkuñu woon ci benn révolution bi, du woon personne, philosophie la, idéologie la, tu vois, principe la, vision la, perception la, projet la quoi, du woon nit. Donc bañ gisee affaire bi, dafa mel ni dañuy delloo ci nit quoi, ci doomu aadama. Te Sénégal moo ñu tax a jóg quoi, tu vois. Donc xaaruñu woon lii nag quoi. Bon, mais on comprend, parce que ni ñu ko jàngatee, dafay mel ni Diomaye day tabax boppam, dafay tabax boppam politiquement. Peut-être lii la mën a def pour que mën a am benn visibilité bi quoi.
Alors.
Tu vois, donc ñu ngi koy ñaanal rek. Ñoom li ñu koy ñaanal sax, li gën li ñu ko mën a ñaanal mooy mu rallier waat, dellusiwaat.
Ndax trop tardul?
Non, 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 non.
Ok, dinañ ñëw ci yow pour nga gën a mën a yeggale. Damay enchaîner ak Abbas. Abbas, xew-xewu siège coalition Diomaye président ca VDN ba, mu créé tollé, créé polémique, ku ci nekk amal sa njàngat ak sa gis-gis. Waaye siège bi tamit ñu taxawal ko ci contexte goo xamante ni dafa xaw a particulier, parce que on parle de crise au sommet de l'État. Donte Mimi Touré annoncé nañu woon ni fii léegi jamono dinañ taxawal bërëb boobu nga xamante ni ñoom fa la ñuy daje ngir seen activité polémique. Nga xëy nga gis officiellement ñu ne siège bi taxaw na. Quelle analyse, Abbas, pour ubbee ko waxtaan wi tey?
Analyse bu njëkk bi mooy en politique,